أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën di nekk ci àddina bi, rawatina yéen ñi baaxoo jàkkaarloog ñun fii ci seen web TV ci al azhar touba.com, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, te di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te jéggal leen seeni bàkkaar ci daraja yi Xaadim Rasul. Kon ñi ngi am mbégte ak kontante war a ànd ak yéen tey jii ci seen émission bi tudd Al Academia. Tey nag ñu dalal koo xam ne doom la ci yoon wi, di borom xam-xam bu mag. Bala ñu ko jox mu tàmbali liggéey bi, ñu wax leen tuuti rek ci ay jaar jaaram. Turam mi ngi tudd Serigne Saliou Jaxate. Mi ngi gane àddina ci mujjug année 60 yi ta ak tàmbali 70 yi. Bi mu demee nag ba toll ci jàng alquran, niñ ko baaxoo def fii ci doomi soxna yépp, dem na jàng alquran ci daara yi ni ko nit ñi baaxoo jànge. Ci mi ngi ko jànge nag ci dëkk cosaanam muy Mewndu, ku ko xam-xam ne dëkk bu alquran la. Ba mu fa jógee, ba mu àggalee foofu, ñëw na Touba, jàng fa ci majlis yi, jàng muqarrar bi mu baaxoo jàng ci majlis bi, muy day jàng fiq, dana jàng fiqhul ibadat, jàng fiqhul muamalat, jàng naxwu, jàng sarf, jàng luga, dégg nga, jàng usul, jàng mustalax. Daanaka daal matière yi jëm ci wàllu diine yëpp nañ ko jàng, ak lu jëm ci adabul arabi yi mel ne balaaxa ak yooyu. Ginnaaw bu mu àggalee foofu nag, tukki na dem Mauritanie. Mauritanie di dëkku xam-xam moom it, nekk na fa 3 at di jàng ca lycée ba, nekk ci lycée bi di fa jàng. Waaye mujj na ñibbisiwaat ginnaaw ba xew-xew yi amee, muy li ñu tuddee événement naar yi. Bi yëngu-yëngu yooyu amee, mu dellusiwaat ci réew mi di continuer waat am njàngam ci menn réew mu tudd Tunis, muy Tunis, ñëpp xam nañ ko, muy dëkk xam-xam moom it. Mu jàng fa ci benn institut bu ñuy wax benn institut bu nekk Dirba, dëkk la foofu ci département arabe. Ginnaaw ba itam ba mu fa àggalee la mu doon wut, ñëwaat na ci réew mi 1993 la dellusiwaat ci réew mi. Depuis bi mu di dikkaatee ci réew mi nag, amul fenn soxla lu may di jàngale ci daara yi fi nekk, mooy ci école yi fi nekk. Mi ngi tey jii rek fi mu toll, waxtu yi ñuy wax ak yéen, mi ngi jàngale Al Azhar ci markaz centre Xaadim Rasul bi nekk Ndaam. Moo fay jàngale matière yi jëm ci wàllu langue bi, jëm ci wàllu littérature arabe. Dana jàngale tamit ci école publique yi, école nguur gi. Waxtaan wi mu war a jëmmal tey nag mi ngi aju ci dëkk Touba bi. Mu tënk ko ci ñetti poñ, muy aljanibul ilmi, aljanibul thaqafi rek, maanaam lu jëm ci wàllu xam-xam dal ci dëkk bi, ak aljanibu sixi, lu jëm ci wàllu santé, muy wàllu wér-gu-yaram, ak aljanibul ijtimaai, muy lu jëm ci wàllu social. Kon ñett yu am solo yii la fas yéene waxtaane ñun, te yii mënta ñàkk ci benn dëkk, ndax dëkk xam-xam waru fa ñàkk, ndax xel yi war nañ ko tabaxee xam-xam, bañ ko tabaxee ay lu kenn xamul. War nañoo wérit yaram yi, ndax mooy tax ñuy sottal li seen xel mi duy xam-xam li muy xalaat, yaram mi bu wérul du ko mën a sottal. War nañu it maanaam xam ni ñuy dëkk, maanaam naka lañ war a dëkkee ci dëkk bi, naka lañ fi war a nekkee, ndax waruñu fee nekk rek mel na ay rab, maanaam nu neex waay def. Am na nuñ fi war a nekkee, mooy aljaanibul ijtimaai bi. Kon ñu jox Sëriñ Saalix.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokk jullit ñi dañuy déglu ak dañuy seetaan, ñu ngi leen nuyu ci gën jaa màggi nuyoo, di am mbégte ci.
Ci jotaay bii ngi tuddee Al Academia, ca Sëriñ Lamine Touré di ko baaxoo di ko def, ci di ci dalal ay bokk ñuy waxtaan ci lépp loo xam ne day nekk njariñu lislaam, nekk njariñu yoonu murit. Ni ko Sëriñ Mourtala Touré waxe ci njëlbéen gi rek, mooy suñu waxtaan dafay jëm ci wàllu xam-xam, wàllu culture, wàllu wér-gi-yaram ak wàllu social, mooy dimbalante seen biir ci dëkk Touba bi. Ni nga xam ne dëkk Touba bi, Sëriñ Touba da ko sos ngir jaamu Yàlla, ngir dundal sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan ci dëkkam boobu suñu borom baril ay xéewal ci ñuy dëkk ci barab bii. Lu tax mu ñaan xéewal nag? Ngir ñu mën a taxawee jaamu Yàlla googu, mën a taxawee ndigalu suñu borom yi, bàyyi tere yi suñu borom yi. Ngir loolu nag, taxawee ndigalu suñu borom yi ak bàyyi tere yi, faaw am mbir yoo xam ne munta ñàkk ci loolu. Ndax nit ki balaa mën a jëf, xam li mu war a jëf, di bàyyi li mu war a bàyyi, il faut mu xàmmee. Kan moo tax mu kan faaw jàng am. Jàng ci ngay mën a amee jikko yu baax, mën a am valeur islamique yu baax yoo xam ne da nga mën a taxaw loolu. Xam ngeen ne Touba, Sëñ Touba laata moo ñëw di sanc dëkk bi, Mbàkke Bawol la nekkan. Ginnaaw bi nga xam ne jóge na Mbàkke Kajoor bi waajuru sëñ Mor Anta Sali làqoo, mu ñëw Mbàkke ne fa. Bi nekkee nag diir nag di jafa ak ay ki xat-xate ki coona ci dëkk boobu, mu jógee fa sancaat ca wàllam beneen dëkk ñu tudde ko Daaru Salaam. Daaru Salaam gee mu sax fa ay at, waaye itam lam bëggan taxul mu am ko na mu ko bëggee foofu ci Daaru Salaam. Mu war koy bàyyi dem ay weer, kenn xamul fu mu nekk. Ndekete boo day gëstu beneen barab boo xam ne lim bëgg dana fa mën a nekk. Waa ci mujj ga mu àgg ci barab boobu bu laab boobu ñu tudde ko Touba. Touba googu nga xam ne bi mu fi ñëwee, lépp loo xam ne day mel ne gàllankoor la woon ci moom ak i fakk-fakk yoo xam daa doxoon digganteek moom ak diggante àgg ci xemmem teefam, àgg ci yéeneem ak i mébébam, yooyu yëpp deñ na foofa. Moo tax bi ñëwee ci Touba, li mu njëkk a wax rek dana: chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani. Sant naa Yàlla lool mi nga xam ne moo ma indi ci barab boo xam ne, ci dëkk boo xam ne lépp loo xam ne gàllankoor na dàqal na ma ko fa. La ko doon gàllankoor ca Daaru Salaam ak Mbàkke, bi mu ñëwee Touba jóge ci loolu. Moo tax dëkk bi mu ñëwee moom sëñ bi bëgg mu nekk dëkk xam-xam, dëkk boo xam ne dañuy jëfee ndigalu suñu borom tënk ci sunna. Moo tax li mu njëkk a wax bi mu jee xam ne xam-xam la jiite ci lépp, ndax xam-xam ci yooyu yëpp ci lay mën a ajoo. Moo tax mu wax ne ci sanc bi maa ngi ñaan suñu borom mu defal ma dëkk bi dëkk xam-xam, dëkk boo xam ne dañuy jëfe sunna, dëkk boo xam ne ko fi nekk da nga yeloo melew jullit ku baax ku lewet. Moo tax mu wax ca téereem ba ne: waj'al binaiya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Maa lay ñaan nga def sama tabax bi, sama sanc bi, muy tabaxu xam-xam ak jëfe sunna ak mbaax. Dëkk boo xam ne ki nekk day xam xàmmee, ku ci nekk day jëfe sunna. Sunna mooy lépp looy def sa mbir nga teg ko ci yoon, doo def leen lu wuuteeg li santaane suñu borom ni wala loo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam daanu ko def. Kan loolu la njëkkee daal di ci réew mu foofu ne ad'uka an taj'ala daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daar irtiqaa. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ba tey, Tuubaa gi sama dëkk bi nga def ko muy kër goo xam ne ku fi nekk da ngay ragal Yàlla, muy da ngay maanu, sell, jub, lépp looy def seet ci jëmi suñu borom, looy bàyyi Yàlla tax, looy def Yàlla tax. Ba nekk xam-xam, nekk diine, nekk dëkk boo xam ne ku fi nekk itam na ngay dem ca kanam waaye doo deltu ginnaaw mukk. Kan loolu itam moom la ñaanaale ci dëkk bi ci lépp ci wàllu xam-xam. Yemut foofu, bi nga xam ne ci xam-xam mu wëlbati waxaat ne waj'alu da'ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahum. Maa la ñaan ci lu sax, loo xam ne lu sax amul fu mu yem, muy dëkk boo xam ne ku ñëw da nga fiy xamlu, dëkk boo xam ne day barab boo xam ne fii xalaate Ay xalaat yu baax, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xam-xam, ci wàllu ndax mawdul fikri gën naa yaatu loolu. Kan dañ ciy dégle ne jàngukaayu Tuubaa yi war naa weesu fii. Tuubaa war naa nekk di dajukaayu xam-xam ci lépp loo xam ne ci wàllu lislaam la, ci wàllu sariya. Dëkk boo xam ne lépp loo xam ne dalaa dañ ci des am dégg, boo ñëwee fii leerlu ko, ñu leerlu ko tafahum. Bi mu nee barabu xam-xam nag, kan barab xam-xam boo ñi fay jàng war nañu am ñuy jàngale, war nañu am leen di yar. Moo tax ca bayit ba ca topp dafa wax ne waccalu wa maskanal irsaadi wa taalim wa maskana taswibi wa tafhim. Maskana irsaadi mooy dëkk bi ñuy tarbiya, ndax jàng ak yar ñooy ànd. Bi mu nee bëgg xam-xam, ña fay jàngale bëgg na ñuy jàll tarbiya, ndax dañuy wax sëñ bi fekk na fi njàng waaye yar da cee amul woon. Moo tax bi mu ñaanee dëkku xam-xam dafay wax ne irsaad mooy ku ñuy tarbiya, wa taalim ak ku ñu xam. Bi mu nee mawdul fikra, barab bu ñu ne xalaat, kuy xalaat du xalaat yi nga xalaat yëpp a jub, boo xalaatee ñu ne leen nii la du nii, lii moo baax. Moo tax mu ne wa maskana taswib, mu ngi taswib mooy tolloog mawdul fikra, mooy li ngay xalaat gis ko la koy jubbanti di la naa la nii nga war a waxee, nii nga war a defee loolu. Bi mu nee tafahum itam, ku bëgg loo dégg war nga am ko la dégg loo, yooyu yëpp mu ñaan ko ci dëkk bi. Kan ci bayit yooyu rek danañ ci dégg ne sëñ Touba bàyyi woon na xam-xam lool, ndax loolu la jiital. Bi waxut ci loolu, yaa ci loolu nag, xam ne boo xam-xam nag jëfee cay teg, mu door a wax ne wajalu daban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa. Dëkk boo xam ne ku fi nekk da ngay topp sunna waaye doo topp biddaa. Kan ci sukkandikoo ci bayit yooyu rek danañ ci feeñal ne dëkk bi war nañu ittee xam-xam lool. Loolu nag muy seetee noonu ko sëñ bi ñaane, day mel ne dafa des lu war ci wàllu xam-xam yi ni mu ko ñaane day des. Kan loolu dañ ciy dégg ne kon ñun war nañoo gën a doole suñu itte, suñu sonne ci jàngal xale yi, ci yar leen yar boo xam ne yar islaam la. Ndax li lay xamal ne Touba dañuy gis xale yu bari yoo xam ne toll nañ ci jàng, ñuy def yeneen jëf yu du bokk di jàng. Masal na gis xale yi nga xam ne toll ci juróom-ñaari at ba ñu 10 at, ñu gis leen ñuy liggéeyee leen lu jàng, mooy ñu nekk ñoo xam ne dañuy yor ay sareet di dawal ci dëkk bi, wala ñu nekk jaay am ndox wala ñu mel noonu. Loolu nag am na lu ko waral bu ñu ko jàngatee. Li ko waral dañu xool ne kon Touba dafa néew ay daara, ñu xam ne ko marad ijtimaai la, feebar social la boo xam néew na ay daara, néew na ay jàngukaay. Kan léegi dañoo war a xam ne gox bu ne war nañ faa def ay daara, war nañ faa def ay école, war nañ faa def jàngukaay arab, jàngukaay tubaab yépp ak daara alquran yoo xam ne ko xale yi ne ca gox ba ca toll ci jàng ñu def leen. Bu ñu gisee loolu def nañ ko, ñu gis ne kat njàng mi xëy na xale yépp ñu bari mënuñu ñëw ndax ñàkk ay moyens, ñu xam ne kat ñu kii nañ fa jàng ci kenn ba ñu laaj dara. Ndax loolu bu ko defee mooy liggéeyal sëñ bi ci wàllu xam-xam. Ndax boo seetloo nu waa gox li fi néew ci ay jàngukaay ak ni dëkk bi dolli ko, jàngukaay daa war a dëppook noonu, ndax dëkk bi dolli ko dafa war a màgg ci wàll yépp. Mooy ni muy màgg ci nit ni la war a màgg ci ay jàngukaay, ci ay xam-xam ak i wàllu ñuy jàngale. Ndax gale yi nga xam ne da ngeen gis ñuy yori sareet ci dëkk bi ca toll ci jàng, boo seetee seen mbir, ñooñu seeni waajur dañoo tuxu si Tuubaa ñëw, bi ñëwee am nañ jafe-jafe dund, ñu fob sareet teg seen doom ngir mu daw loo xam day indi luy dem ca kër ga. Léegi nag xale boobu bu ñu ko xoolee nag xam ne kii kan waajuram dafa néew doole, nañ taxaw xale bi jàng, luñ mën a dimbali ci waajuram ñu dimbali ko ba xale bi mën a jàng. Kan dañuy xam ne loolu war na ci quartier bu ne ci Touba rek war nañ faa tabax ay jàngukaay, war na def ay daara yoo xam ne yii daara alxuraan ñi bëgg jàng alxuraan, yii ay daara yoo xam ne dañ cey jàng arab français, mag fekk def fa programme boo xam ne day dëppook aaday dëkk bi. Ñi fay jàngaleet ñu seen ñu ràññee ñoo xam ne dañuy xam dëkk bi li mu bëgg ñu yem ca. Ndax damay joxe misaal ci loolu ne Touba boo seetee da nga gis ñu ne am nañ brigade spéciale, fooy dem ci Sénégal di tux cigarette ñu jàpp la fu du Touba. Noonu ñu ko amee nag ci wàllu waa yoon noonu ci biirum njàng itam war nañu am programme boo xam ne day dëppook aadi dëkk bi, dëppook njàngalem Sëñ Touba, dëppook bëgg Sëñ Touba, ña fay jàngale pare ñu xam leen. Kan loola tax tabax école yooyu bu ñu ko defee dañuy soññi waajur yi ñu yóbbu seen doom ci barab yooyu ngir jàngal seen doom. Bu ko defee léegi ñu fob lu mel ne dawaayir yi ci ne ci dëkk bi, mën nañu fob kër yi daar yoo xam ne la ñuy dajale ku si néew dañ koy jàppale jàngukaay yooyee, ndax ñiy jàngale man seen xel mën a dal ba mën a def xam-xam ci xale yi. Bu ko defee léegi benn xale bu toll ci njàng di dugg si Ci mbedd mi. Bu ko defee léegi, ndax lu tax ñu wax lool? Xam-xam mooy lépp, mooy baasu lépp. Bu amut dara du mën a sotti. Kan moo tax sëñ bi fonkoon njàng. Moo tax mu doon wax ci beneen téere bi ne: yaa ma'sara shubaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane kat, maa ngi leen dénk, bi ngeen ragalee gàcce ëllëg, ngeen jiital xam lu ci ba ngeen a jëf. Ba gone mu gën cee bàyyi itte moom sëñ bi, ndax boo demee ci téereem bi ñuy wax Tazawudu Zixaar, bi naa: yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen xale yi kat, bu la am benn itte lu jub ak jub ak xam-xam. Ndax xale ñaar yoo rek am ci solo, ndax damay xale fi muy juddoo ba muy am 20 at, loo ko defal lu jàngal ko, yar ko, yaa ngi sànq dundam. Moo tax sëñ bi bàyyi woon xel loolu, daa di wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtani majal saqaawa. Yéen xale yi ngeen soxla di mokkal ak di jàng. Bépp jotaay boo xam ne du jotaayu lislaam, duñ fa wax ci mbirum suñu borom, duñ ci wax ci mbirum yonent bi alayhi salaam, duñ ci wax mbirum suñu Tuubaa, ngeen sori barab boobu. Ba tey xale bi jàng daa war a am ñu muy taqool, ñu muy àndandool. Moo tax mu ne: wala zima man laysa aabida li rabbihi ilahu qaida. Ngeen taqoo koo xam ne dañu di jaamu Yàlla, ne nit ki ne ci tënk ci lu baax, nga taqoo moom la melokaan moom yor, melokaan woo ngay yor, daa nekk ku jub, nekk ku tege ci yoon. Kan bu ñu seetee loolu, kan xam ne xam-xam lu sëñ bi bàyyi woon xel la lool ci dëkk bi ni ñu ko waxee. Waaye sëñ Tuubaa ci boppam ci xam-xam yi dafa indi woon ñeenti ahdaaf yoo xam ne nee nit ki bi jàng na loo la ko loolu tax a jóg. Boo dee téereem bi ñuy wax Maxaaliqu Niiraan, dafa wax: fal taqsidu arbaan la dabtida taallumi li kay tafuzul huda. Bi ngeen di sàkk xam-xam, ni ngeen jublu ñeenti ahdaaf, ñeenti objectif nee na tax a jóg. Bu ngeen ko defee day da ngeen texe, da ngeen am ak jub. Daa ne awwuluha al xuruj min dalal. Booy jàng na sa pas-pas nga yéene ne man kat damaa ne ci sànkute, génn ci sànkute moo tax may jàng. Nee na mooy hadaf bi ci njëkk. Wa saani nafu xalqi zi jalaal. Hadaf ñaareel bi mooy boo amee xam-xam nga nar a jariñ mbindeef Yàlla yi, mooy xam-xam bi nga laay bi ci ni koo ci gis ca tane ko ci wàllu xam, nga yee ko, soññ ko ci, jàngal ko lépp loo xam ne gis nga ne dëppoo muy def dëppoo ak diine wala dëppoo ak njàngale Sëriñ Tuubaa, nga ne ko lii kat baaxut, lii moo baax, mooy nafa bi. Asaani ihyaalul ulum, wa saalis wa saalisuha ihyaalul ulum. Ñetteel bi mooy nga dundal xam-xam. Xam-xam ni ñu koy dundale mooy di ko jàngale baa nga jàppale ñay jàngale xam-xam. Boo dee jàngale yaa ngi dundal xam-xam, wala mënoo jàngale waaye Yàlla may na la kattan, Yàlla may na la alal, nga jàppale xam-xam. Loolu dama ci waxaale ñi nga xam ne Yàlla may na leen alal, may na leen man-man, ca ñu yëngutu ci xam-xam, di jàppale borom xam-xam yi, di jàppale borom daara yi, di jàppale ñëpp, ndax loolu bu ñu ko defee dañuy am tiyaaba mel na ñuy jàngale. Ñeenteel bi mu wax raabi al amal bil maalum, nga jëfe li nga xam, li nga xam nga jëfe ko, nga xam ne ku la gis xam ne jëf ji ngay jëf ci xam-xam nga ko teg, waaye tegu ko ci jëfi ak réer wala jëfi daanu ko te jàng ba pare nag mel ne di jëf ji fa mel ne ku jàngut, loolu sëñ bi bañ. Boo ko dee Sëñ Tuubaa ñeenti ahdaaf yooyu, ñeent yooyu objectif yooyu la tënk ci wàllu xam-xam. Kan yaakaar naa ci gàttal ci wàllu xam-xam ci dëkk bi, ñu bàyyiwaat suñu xel, xam ne Tuubaa dafa xaw a deltu ginnaaw ci wàllu xam-xam, ci fekkee waxeen boobu ngeen jéggal ma ci, ndax seen nañ li fi nekk ci ay gone ni ma ko waxee, ak dëkk bi ni mu màggee, ak boo nga xool li fi néew ci jàngukaay kenn xamul lu mu doon, ndax saa su ne ñu gis ay xale di jóg ci barab yi sori, di jàngee fi sori, di paas di dem. Ñenn ñi ngi jàng ci biir Touba ñëpp, ñenn ñaa ngi dem ba Ndaam di fa jàng, ñenn ñi nga xam ne jàng wàllu nasaraan di jóge fii. Bu ñu seetee Touba, li ëpp ci ceer bi jóge Touba di dem Mbàkke ci xale Touba gi lañ dëkk. Loolu nag ginnaaw ñun mënuñoo ñàkk, mënuñoo teree suñu njaboot jàngi feneen, kan ñoo war a jëlal njàng mi, nosal ko suñu bopp, teg ko ci yoon, fexe ba am ay jàngukaay yi dëppoo kii bi dëkk bi na ko waxan, ngir loolu ñu mën a génn, ñu xale yi bañ a génn, ndax ku génn kat dem feneen mën ngaa dem indaale leneen lu xam ne bokkut ci dëkk bi. Kan ci wàllu xam-xam ci dëkk bi la doon. Kan yaakaar naa war na ma man dellu ci ñu dellu ci nuqta saani bi ci topp. Kan beneen nuqta bi ci topp mooy wàllu wér-gi-yaram. Gis nañu Tuubaa wér-gi-yaram dafay manqué, maanaam ay fajukaay dafay néew, moo xam ay hôpitaux lañ, hôpital wala dispensaire. Boo gisee Touba ni muy màggee, dëkk boo xam ne dañ ne ginnaaw Ndakaaru, Yaa fi ëpp ci Sénégal. Ci boo xoolee quartier bu ne la fa nekk ci fajukaay, ndax dañuy wax ne fu 100 000 nit dëkk yu ne war naa am benn poste de santé. Yooyu la Munazamat Sihal Alamiya joxe, organisation mondiale bi saytu wàllu wér-gu-yaram, loolu la joxe. Loolu nag nañ xool ndax am na ci Touba. Kan gis ne wàllu yërëm wér-gu-yaram des na lool. Quartier bu ne war naa am benn dispensaire wala poste de santé, am yeneen hôpital yu mag yoo xam ne dañ ciy faj. Boo ko ree ngir ñu mën a faj loolu, ñàkk wér, ñàkk ay hôpitaux, ñàkk ay dispensaires, ci loolu mooy kan li ko waral mooy néew ay fajukaay. Kan war nañoo fex def bépp moyen boo xam ne bari ay hôpitaux tabax ci dëkk bi. Loolu mën na nekk. Li ma waxan léegi ci dawaayir yi, mën nañu organiser fexe ba quartier bu ne def ni nga xam ne daayira Matlaboul Fawzeyni noonu lañu defan, fexe ba tabax hôpital bu mag. Bu dee hôpital bu mag, ndax da ngay dem ci koñ fekk ñu tabax leen jàkk, fekk koñ boobu ñoom hôpital lañ soxla, wala ñu fexe leen jàkk fekk ñoom amuñu jàngukaay, wala ñu tabax leen jàkka fekk ñoom amuñu courant bu doy, wala ñu tabax leen jàkka fekk amuñu ndox. Boo dikkee ci quartier da ngay xool li nga xam ne moo jaar ci koñ bi. Bu fekkee quartier bi fekk ñu ne fii amuñu jàngukaay, def fi jàngukaay. Bu fekkee am nga jàngukaay, nga ne ah fii soxla nañu wér-gu-yaram, nga def fa dispensaire. Bu ñu demee ba am yooyu nag, jàkk door a mën a am, ndax yooyu mooy tax li sëñ bi bëgg ci dëkk bi muy jaamu Yàlla gu mat. Bu ñu fekkee am nañ jàngukaay, am fi ñuy fajoo, am ndox mu sell, bu ñu ko defee mu door a jaamu Yàlla gi xam ne moom ni ko di ci dëkk bi ñu door ko def. Bu ko dee fajukaay yooyu bu ñu leen defee itam, ñu jàpp leen ci jumtukaay yi ñuy faje, jàpp leen ci ay garab. Ndax dama jox misaal rek ci hôpital bi ñuy tudde Matlaboul Fawzeyni, dañ fay gis ku ñëre di ñëw, ticket bi ñu koy jëndal rek, ticket bi rek amul njëg gu ñu ko jëndee, nga bindal ko ordonnance bu seer boo xam ne ko jënde. Léegi damay gis ne foofu ñun ñoo def la ñuy wax atakaaful ijtimaa yi wala tadaamul ijtimaa yi, mooy solidarité boo xam ne dañoo war ne créer benn kees goo xam ne day ne ci hôpital bi, boo xam ne ay dawaayir ak ñeneen ñu am alal ci Yàlla baaxee leen ñoo fay dugal seen alal. Bu ko defee léegi bu indee benn ku feebar, bu ñu ko xoolee xam ne kii mënut a faj boppam, ñu faj ko ñoom hôpital bi def bon delloo ko ci kees gi mu remboursé leen. Kon bu loolu tey bu ñu ko defee yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Kon dawaayir yi bu ko defee léegi sos kees googu goo xam ne dawaayir yi ñoo koy def ak képp koo xam ne am nga alal ci dëkk bi bokk ca kees googu. Ndax lu tax sëñ bi ni mu ñaane woon xam-xam ci dëkk bi, ni la ñaane ñu feebar bañ fi am. Ndax sëñ bi li ko ñor lépp mooy dundal dëkk bi, jaamu Yàlla. Lii tax gàllankoor loolu am nag, day ñaan ba gàllankoor yi dañ. Ndax bu ñu demee ci Fawzeyni boo waxan bi mu naa wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayib surbaha wa aklaha. Man wan fil wabaa wal balaaya kullaha, li ma koy firee mooy dàqal feebar yëpp, mbas yëpp, bépp épidémie dàqu ci dëkk bi. Loolu ñaan la, waaye ñaan googu dañ ko war a jëmmal. Jëmmal li ñu ko war a jëmal mooy fexe ba tabax, def ay hôpitaux, defar ay dispensaires, fexe ba jàpp ne képp ku wéradi bëgg faa faju nga mën a faju ca benn du coono doo ko ci am. Ndax loolu bayitu sëñ bi ñaan la, kan loolu ñoo jëmmal loolu. Bu dee ci bayit ba tey, sëñ bi dafa ñaanaale ci dëkk bi mu am ndox mu neex. Wa tayib surbax li ma koy firee mooy ñu fa am ndox moo xam ne ndox mu neex loo xam ne nit ki, ndax ndoxum tubaab bu ñu ko seetee, xorom si ci rek, ndax doomu aadama dañuy wax sax doomu aadama di ko naan wér jafe na ci moom. Kan loolu mën nañ ko saafara. Laa am nañu ciy dox ay jéego sax, ku mel ne sëriñ Yàlla mi ngi ciy dox ay jéego yu baax, di am xalaat bu ñuy def ci loolu, waaye léegi dañ ko cay jàppale. Kan léegi kuy liggéeyal suñu baax, liggéey ko ci wàllu ndox, ba ndox ma, ndax lépp day bokk ci wér-gu-yaram gi tax, ndax boo amee nit ki bi day ndox mu sell moo xam ne amul benn kii, loolu day tax wér di gën a néew ci dëkk bi. Kan képp koo xam ne mën nga ko jàppale ci loolu itam nga jàppale ko, ndax sëñ bi ñaan loolu ci li may wax bayit bi da koo ñaan, waaye il faut ñu jëf ko. Ndax li may wax misaal rek, bu fekkee nañ ne sëñ bee ñaan loolu, ñu toog rek def, ndax ba muy ñaan jàkk jee jumaa ji, bu fekkee ne ñi ko jiitu woon, ñi nekk ginnaawam, muy sëñ Mouhamadul Moustapha ak sëñ Mouhamadou Fadil, toog nañ rek jumaa ji taxaw. Ndax ba mu naa wax fi li man banaw bi naa rafi, jéggale ñi tabax tabax bi ci tabaxuñ ko, bu ñaan la, waaye dafañ ko jëmmal. Njaboot daal tàmbalee ci sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci sëñ Fallou ba ci sëñ Abdoul Ahad ba ci sëñ Saliou, ñëpp ku ñëw def sa liggéey, ba ci xalifa bi nekk muy sëriñ Sidi Muxtaar, gis ngi ni mu ci yëngoo. Ndax loolu lay ñaan gi, loolu la ngay jëmmal, sëñ bi fekk si la ca. Wàllu giir géem kam noonu la ko ñaanee, dañ ko yor a fekk. Kan mu tayib surba ak laha, ñu am ndox mu ne am sécurité alimentaire, ndox li lekk-lekk gu sell gu baax, ndax loolu lépp mooy tax Nit ki mën a am wér-gu-yaram, ci nit ki bu amee wér-gu-yaram, li nga xam ne sëñ bi digal na ko ci wàllu jaamu Yàlla mu mën koo def. Kan ni ñu waxee sëñ bi li mu ñaan ci loolu ci wàllu ndox, ñaan mu am ndox mu sell, ndax ndox mu sell moomu moo xam ne koy filtré ba xorom si deñ, ci lañ mën a amee dund bu sell, dund bu sell boo xam ne ci lañ mën a joxe jaamu Yàlla ya. Kan ci gàttal wàllu wér-gu-yaram des na, war nañ cee taxawaat ni ma ko waxee, tabax ay hôpitaux yu bari, def fi ay médecins yu baax yu ñu mën a xam li ñuy def, jàpp leen ci wàllu alal ba hôpital bi mën a dox ba nit ñi mën a faju ci wér. Wàllu ndox mi ni ma ko waxee, def ndox mu sell moo xam ne lépp lu ñuy filtrer ndox mi ba nga xam ndox mi xorom si mën naa dañ, ba lépp day bokk ci wàllu wér-gu-yaram, lépp loo xam ne mën naa may sixa al jasadiya boo xam ne day ci nit ñu boole ko ci loolu. Bu ko defee léegi ci wàllu wér-gi-yaram loolu laa ci wax, ndax gis nañ ne dellu na ginnaaw. Bu ko dee noqte bi muy mujjee mooy wàllu koom-koom bi. Dañoo gis ne Touba ñiy toll ci liggéey dañuy jàmmoonteeg coono yu metti. Li ko waral mooy ay liggéeyukaay dafay amut, ndax benn secteur rek lañ fi am muy commerce. Ñëpp defe ne ko boo jàngut wala boo jógee ci daara ja commerce rek nga war a def. Loolu itam ma gis ne gàllankoor ne, ndax koom-koom daa war a am équilibre, tawazun daa war a am, iqtisaad dafa war a am. Nan lay amee? Mooy xitaat yi bari day am, mooy ñii dañuy nekk ci wàllu usine, ñii nekk ci wàllu commerce, ñii nekk ci wàllu transport. Bu ko defee la mu dox. Léegi dama gis ne foofu Touba dafa deltu ginnaaw ci ñàkk liggéey. Da ngay gis boo xëyee fii, boo demee gaarasu Dakar baa nga dem Madina baa gaarasu, da ngay gis xale yu góor yu bari yoo xam ne suba ba ngoon da ngay romb ñu taxaw foofu, doo xam ne ñuy liggéey. Ñooñu nag buñ ci waxut, buñ demee ba ci kanam day mën nañu jur musiba mu rëy, ndax dañuy dem ba mu ñekki mu kàllaf bëgg a samp kër war a dund ci duñu am, mooy waral agression bu bari ñu koy def ci nit ñi. Ngir saafara loolu nag dañ koy tàmbali ci dëkk bi. Dëkk bi am na borom Yàlla baax ñoom alal, seen alal yooyu bu fekkee dañ cee defar ay usine ci gox yi Touba, usines yooyu ñu jël ci ay xale ñuy liggéey, weer wu ne dëkk bi day am xaalis di dund. Bu ko defee tawazun day am, iqtisaad day am, ndax dana am commerce gi ne mu war a doxee sax boobaa ci lay doxee, ndax ñii nga ci lee, ñii ngi ci lee, ñii ngi ci transport, ñii nga ci lépp. Ndax li ma gis ne Touba, dama gis ne xaalis bu bari boo xam day nelaw, ndax ñi am xaalis ñu ëpp dañ koy jëndee pàkk di miire dem ca kër yi lu mu bari bari bari, benn kër ngay fanaan, benn kër bi ngay fanaan, benn néeg ngay fanaan, néeg bi lal bi sax doo ko jeexal, benn wet ngay tëdd. Kan nag xaalis boobu ñu jël di ko tabax ay kër, dama yaakaar ne def ko ci ay liggéeyukaay ci dëkk bi, jël fa ay xale ñuy liggéey, yaa ngi ci am tiyaaba, ci xaalis mi ngi dolli ko bu baax a baax. Ndax loolu bu ñu ko defan bokk na ci liy xeex ñàkk, bokk na ci liy xeex ñàkk liggéey. Fop alal ji def ci usine, def ci yu bari, xale yi di liggéey. Te loolu it sëñ bi dafa ñaan ci dëkk bi, dëkk bi nekk dëkk wërsëg, dëkk bi nekk du ku am yërmande, dëkk bi nekk yaatu, dëkk bi nekk koo xam ne ku fi nekk da nga am kóolute. Ndax loolu naa wa arduhu ij'al arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Suufu suwaan laa nga def ko suuf wërsëg, suuf soo xam ne ku nekk da nga am sécurité sa bopp, suuf soo xam ne ku fi nekk da nga am yërmande, suuf soo xam ne nekk da nga am yaatu ci waxtu. Arda rizqin boobu nag niñ ko mën a jëmmale mooy defar liggéeyukaay yi, foo xam ne ñi toll ci liggéey dañ fi toll ci liggéey, ñi ni ma waxoon ci njàngam, ñi toll ci jàng ñu fexe ñu jàng, ñi toll ci liggéey dafa liggéey. Waaye bu ñu deful loolu, bu ñu demee ay at ci kanam mën naa jur beneen musiba. Maanaam ñaar dama seetlu ne buñ fekkee ñi xale yi ñi war a jàng jàngalul leen, ñi war a liggéey liggéeyu jàngul def amuñ ñuy liggéey, mën naa jur beneen musiba ci kanam, musiba boo xam ne dañ dem ba nga xam ne ñii agression yi dafay bari ci dëkk bi. Te sëñ bi kat dafa ñaanal ne wa maskani salim minal fujjaari wa am na ala ahli bi maali jaari. Kam dafa ñaan dëkk musal ci ay kàccoor. Kàccoor yooyu nag li koy fexe ba mu fang ko, li ci war a fang mooy nit ki nga jàngal ko, yar ko, ki war a liggéey nga fexe ba topp mu liggéey, mu nga defal ko liggéey. Bu ko defee léegi yooyu mu ñaan ci dëkk bi, ci beneen bay bi nga xam ne dafa Tuubaa nekk dëkk boo xam ne ku fi nekk da ngay sellal, da ngay sàmm, mooy yee yëpp bu fekkee amut nit ki du mën a sàmm.
Lu naa wa daara ixlaasin wa siddiqin wa wara wa daara sunnatin wa man min bidaa. Daara siddiq mooy ñi dëkk ci Touba dañoo war nekk ñi nit ñu dëggu ci seen bopp, nit ñoo xam ne dañuy sellal ci ndef, nit ñoo xam ne dañuy sàmm, mooy sàmm ci seeni wax, sàmm ci li ñuy lekk, sàmm ci seenum sol, sàmm ci bépp. Loolu nag ngir mu am faaw ñu jaarale leen fee, faaw njàng mi am, ñu war jàng, faaw ñu war a liggéey, ñu topp leen ci liggéey, ndax buñ ko defut melo yooyu sëñ bi wax ci dëkk bi kan du mën a am. Kan yaakaar naa ci gàttal daa sëñ Lamine, yaakaar naa point yooyu bu fekkee amul lu ngeen ci laajat ci biir li la jàpp ne wax mooy ñetti wàll yooyu, wàllu wér bu ñu seet ci gàttal daal ñett yooyu yëpp Touba des na ci nam ci war a demee, des na ci lu bare bari, mu ci wàllu njàng mi, mu ci wàllu wér-gu-yaram. Kan léegi nañ ci dolliwaat suñu itte, dolliwaat sunu passeef, fexe ba liggéeyal suñu Touba ci wàllu googu ni ma ko waxee. Boo ñëwee ci koñ xam ne ñii kat amuñu daara wala amuñu fajukaay, nga fexe ba def ci daara wala nga def fa fajukaay, moo gën nga fa tabax jàkka, ndax kat la ñuy wax ca jàkka ji ca daara ji ko amaguñ fajukaay wala amuñu ndox. Ndimbal da ngay xool li ñu yeyoo, li koñ bi yeyoo nga def ko ci, moo gën ngay def ci leneen. Kan bu fekkee sëñ Mourtala.
Jërëjëf sëriñ Saalix Jaxate ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne jëmmal nga ko léegi, te lépp rek jëm ci dëkk bu sell bi muy Touba. Léegi nag am na laaj yu ñu bëggoon a laaj rek ci ñetti tomb yi, muy lu jëm ci wàllu maanaam daara yi, marakis yi ñu fa war a def di fi jànge, nga ni manqué na fi. Ñu bëgg a xam maanaam dëgg-dëgg ñan ñoo ko war a taxawee dëgg-dëgg, ndax kilifa yi dong la ak daayira yi ni nga ko limee, wala nguurug Sénégal gi nga xam ne réew mi ab pàcc la ci biir réew mi, ndax ñooñu am nañ ci wàll wala déet, ak ci wàllu wér-gu-yaram it, ndax nguur gi am nañ ci luñ ci war a taxaw wala déet, loolu it bëgg nañ koo laaj ndax dégguñu ko ci biir waxtaan wi. Ak ci wàllu social bi nga wax, lu mel ni wàllu ndimbal def lu mel ni wàllu ay usine nit ñi di liggéey, loolu bëgg nañoo xam yan taxawaay la ci nguur gi am, ndax kon ni nga ko waxee rek jàng dafa am solo. Gis nga boo maa ngi jéglu ci kàddu gi, waaye boo duggee ci oto yi nga gis apprenti yi ni ñuy liggéey rek, nga xam ne maanaam ñàkk jàng baaxul, ndax ñu sonal nit ñi. Kon jàpp naa ne ba ci apprenti yi sax waroon nañ leen defal maanaam takwin axlaaq yi, benn formation spirituelle, ñu doog a dugg ci oto yooyu di liggéey. Nga wàllu wér-gu-yaram it wax nga ci am solo. Kon bokk na ci liñ fiy nemm ki loo xam bëggoon nañ nga laalaale mooy mbedd yi niñ fiy tuuree yëf yi, xam loolu moom ajuwul ak kilifa yi wala nguur gi dara, dégg nga. Ak lu mel ne li ñuy jëfandikoo suñu lekk yi, aju jumbo li ñuy wax jumbo, te daanaka aju nu mutu la rek, am na conséquences yu bari yu mu am ci wér-gu-yaram doomu aadama yëpp, nit ñoo ko war a mën a bàyyil seen bopp it, loolu lañ ci mën a labiré, dégg nga. Ak lu mel ne wàllu sécurité boobu nga wax it, bëggoon nañ ci nga gën ci insister bu baax a baax, ba xam ñan ñoo ci war a taxaw. Arda rizqin wa aman, parce que Touba poste police yi néew nañ lool, maanaam par rapport boo xoolee ñi fi dëkk nañ bare. Kon daal bëgg nañoo xam lii taxawaay bi ci ñëpp war a am, maanaam sëriñ si, taalibe yi, nguur gi, ñoom ñett ñëpp dañ ci amee cër wala dafa am ñoo xam ne rek ñoom ñoo ci am ay cër?
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtala Touré ci laaj yi. Ni nga waxee ci taxawaay bi, ginnaaw Touba dafa nekk dëkk boo xam ne moom saa su ne ci ndigal lay tënku. Kan dañu koy tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñooy dëkk bi, nga xam ne lépp loo xam ne gis nañ ko, waaye nag loolu taalib yi ci boppam bu ñu gisee ne lii mooy baax, lii mooy jëriñ ci dëkk bi, ca kilifa yi gisuñu loolu, taalib yi war nañoo gaaral loolu, ndax damaa jàpp ne lépp loo xam ne day nekk ci lu baax di gën a defar dëkk Sëñ Tuubaa bi, gën a tënku ci lu Sëñ Tuubaa bëgg, képp ko dem ci kilifa yi gaaral ko ko, di tàmbale ci ki jiite yoonu murit, ne ko gis naa ci dëkk bi nii, gis naa ci dëkk bi ci wàllu ñàkk jàng gi li muy jur ci dëkk bi. Bu ko defee léegi, bu ko dee kilifa bu ñu ko leeralee loolu, waxtaan ci ak moom, dana mën a ubbi, dana mën a def taxaw ay jéego ci wàllu googu, mooy dana mën a taxaw ci wàllu soññee ci njàng mi. Dëgg la sax bi muy toog soññee na ci lool ci wàllu daara yi, ba am kum jëleen ci rakkam yi féetale ko wàllu daara yooyu, muy sëriñ Mamor mu sëñ Fàllu. Waaye nag damaa yaakaar ne ba tey am na loo xam ne dese nañ koo leer sëñ bi ci ñàkk, ndax daara yooyu am nañ ci ñam pas-pas léegi bëgg a yéenee jàngale, bëgg na ci tënk ci baax, waaye ñàkk ay moyens nañ ko war a defee, wala néew ay jàngukaay ci genn quartier. Damay gis ne ni ñu natte ci dëkk bay quartier, natt fa marché, nañ fa war a natte jàngukaay.
Loolu nag kilifa yi ñu ci war a joxe ndigal. Bu ko dee lu wàll ci njàngum àddina mi nag, lu mel ne njàngum nasaraan mi yu mel noonu, moom état moo koy mën a organiser. État yi du ko sañee def rek ci amul ndigal ci kilifa gi. Yaakaar naa bu fekkee ne waxtaan nañ ci, xam ne yoonu murit day nekk yoon woo xam ne dafay dolli ko saa su ne li may wax. Ndax kilifa gu ne léeg-léeg gis boo nit koo xam ne xaw ma fu mu jóge mu ñëw gis na la yaa ma doy, dénk la boppam. Noonu muy dolli ko nag ni la war dolli ci borom xam-xam. Damay wax ne war nañoo dem ba am ay médecins yoo xam ne ay murit la ñuy def Tuubaa ñu dëkk. War nañoo am ingénieur yoo xam ne ay murit la ñuy dëkk. War nañoo xam ay ñuy dawal avion yoo xam ne ay murit la ñuy nekk. Yëpp ndax xam-xam, li Sëñ Tuubaa wax, li gën ci xam-xam mooy tawhiid. Waaye ginnaaw boo jàngee tawhiid nag, li jël ay alaat la. Noonu mu ko limee ci Masaalik ba, nim ay naxwook ay arood ak yooyu, dafa joxe ay misaal rek. Waaye beneen xam-xam boo xam ne am na njariñ, yaa ndax jullit lépp xam-xam boo xam ne am na njariñ da ko war a jege. Loolu ñu naa xikma daalal mu'min axaza ayna wajadaha. Xikma dafa réer, fu ko julli fekk ne yëfam la, na ko jëli. Kan ci wàllu xam-xam ci loolu. Bu ko defee léegi ci wàllu wér-gi-yaram, am na ci loo xam ne ci état bi mën na cee taxaw ni ci murid tax, ndax murid itam Yàlla dimbali nañu ay moyens yoo xam ne, ndax hôpital bi ñuy jàkkaarloo bii ne ci suñ ginnaaw muy Fawzeyni, ay taalib da nga ñoo liggéey ba taxawal ko. Bañ ko taxawalee, état bi door ci yónnee médecin. Murid mën a yëngu tafal yenn hôpital ci koñ bi, état bi war na cee taxaw, ndax Touba ci Sénégal la bokk, ci dañuy fay ay àq, ay droit, di fay ay juuti, di fay impôt ni ko yeneen fayee, ndax dañu fi jël ay patente di ko jël ci dëkk bi. Yooyu jël nag da war a feeñ ci dëkk bi. Bu dee wàllu set gi itam, assainissement bi nga wax, nga xam ne gis ci mbedd mi ñu fi tuur ndox, baa ñu fi tuur am mbalit, baa ñuy lekk seen dara bàyyi ko ci yoon yépp, loolu ñàkk set. Loolu nag dafa laaj beneen liggéey ci biir, mooy sensibiliser nit ñi, yee leen xam ne lislaam kat du diine taqal. Suñ Tuubaa bi daa bëgg mu ko laabal, ko sellal. Ñu fexe ba yee nit ñi, taw leen, ñu fexe ba bàyyi nga xam ne mbedd mi di def. Waaw, lu mel ne bu naa taxti man de assainissement ci dëkk bi, defar ay rigole yoo xam ne, defar ay tël yoo xam ne bu saa yu tawee ndox mi dana mën a génn. Dama yaakaar ne loolu mooy liggéey bi gën a am solo fii na ci Touba. Man sama gis-gis mooy fexe ba defar ay yoon yoo xam ne defar boo xam ne fu ndox mi tawee lépp du waaye taw ba nga xam ne foo aw doo mën a aw ndox xuus di dem ak loraange ci am. Ndax yaakaar ne at mi passé gis nañ ci loraange ci dëkk bi, loraange métti yoo xam ne ñaanuñu Yàlla sax mu dellusiwaat, waaye lépp dañ ko war a taxaw ci la fegg ko bala moo ñëwaat. Bu ko dee sécurité bi nga wax, amaana boobu sëñ ñaan na ko bi ne waartu ical ada risqin wa amaan. Amaan sëñ bi mooy ñaan dëkk mu nekk wërsëg, mooy ñu taxawal ay liggéeyukaay. Liggéeyukaay yi ni nga waxee borom damaa tàmbalee man, état mën na ci def, waaye damaa tàmbalee ci dëkk bi. Am nañu Yàlla may alal ci dëkk bi yoo xam ne mën nañuy def créer ay société seen biir ñoom, créer usines yoo xam ne ciy liggéey, ndax seen alal jooju ma ngi ne leen yaa ngi nelaw ca banque ya, yenn yaa ñuy defar ay kër di ko miiré dem foo romb ñu ne miiré di seet kër goo xam ne daa bëgg ci 30 wala ab onglet tabax ay magasin di tëj. Alal jooju nag mën na tudd ne alal ji nelaw la. Alal jooju nag bu muy nelaw nga yee ko, yee ko na mooy ñi créer usine ci dëkk bi. Usines yooyu kat damay tàmbale ci doomi dëkk bi ne ci alal, ci am alal ñi tàmbale ko. État fekk si leen ci. État li mu mën a jàppalee société privée yi mooy fexe ba impôt yam leen teg woyofal ko. Maanaam état mën naa jël ay sart ne ah, ku créer usine day jël ci nangam bi liggéeykat, boo war na fay nangam ci impôt, naa la ko wàññil. Tegal leen loolu, conditionné leen. Waaye état day dooleel privé, ndax état du mën a jël yëpp, waaye nag privé ñi nekk ci doomeel nañ njëkk loolu, état fekk ñu def ci loolu, ñu def ci loolu. Ni ma waxee ci assainissement bi, am na loo xam ne murid mën nañ ko. Sëñ Saliou radiyallahu anhu tàmbaloon na ko fi. Sëñ Saliou mu waxan dafa génnoon 10 milliards ne damaa bëgg a tël 200 kilomètres ci dëkk bi, lu ma waaye jox mu defal ko ci. War nañ yoon nit ñi tamaase di ko jox. État ñëwaat moom juma Ablaye Wade ne ah, dinaa tëli ma itam 150 kilomètres dimbali ko ci. Loolu mooy kon état fekk si lii, ndax mu am nañu mooy yoo xam ne gi defaloo. Sécurité bi ni ko wax, sécurité bi yàgg na ci wax ci Touba ne dafa manqué. Touba ni mu yaatu, dama loo xam ne gox bu ne war naa am benn poste de police. Maa ni ma ko xaymee woon man, Daaru Musti war naa am benn poste de police boo xam ne day yore yoon Daaru Musti ak Belel. Nga dem ko si Daara, war naa am poste de police boo xam ne day yore Guy Mbind ak li bokk ci gox boobu. Am poste de police bii yor li Janatu Mahwa, am poste de maanaam ñeenti xibla yépp fenn war naa am poste de police. Waaye boo seetloo hôtel police fi nekk muy bii, Dama gis na ñoom néew nañ doole ci dëkk, ci yor kaaraange dëkk bi ci zahir. Kaaraange dëkk bi ci zahir kan néew nañ, kan poste police gis naa ne war nañ ko mën a dolli, yaakaar naa bu ñu ko dolli woon lu bari dana am. Yërmande gi wax nañ ci, raxma bi mooy dugg ci tadaamun bi, mooy dimbaleen suñ biir, mooy dimbaleen suñ biir. Ma waxal léegi dawaayir yu ma ci jiital, ndax dawaayir yi defi sukulut pour dimbalente, yaakaar naa moo war a nekk hadaf bi, dimbaleen seen biir. Mooy xool nañ dawaayir yi kat li ñuy dajale, ñoom gis nañ ne Touba am na wàllu jafe-jafe ci wér-gu-yaram, jafe-jafe, ñu ne la yéen li ngeen di liggéey na jëm ci wàllu faj. Daayira yi Touba am nañ wàllu jafe-jafe ci wàllum njàng, am nañ jafe-jafe ci tabax ay jàngukaay, am nañ jafe-jafe ci fay jàngalekat yi, ñu ne yéen li ngeen def yëmal leen ko foofu. Ñu ne Touba am na wàllu jafe-jafe ci wàllu am ndox mu sell, yéen dawaayir sàngam, daayira sàngam, li ngeen di dajale na jëm ci wàllu ndox mu sell moomee. Boo ko defee yaa ngi liggéeyal Sëñ Touba. Yaakaar naa bu ñu ko defal noonu dana gën a woyof. Ci wàllu oto yi, ci diggante ñi jàng, loolu yàgg na jox ne ñi jàng oto, bala ñu leen teg ci oto bi dañu leen war a jox ay jàngal, mooy jox leen ay durus. Bu jàngut ca daara jàng kit, war nañu ne jàng jox leçon yoo xam ne leçon yi moral lay nekk, xam ne li ngeen di liggéey di ngeen di jaxasoo ak doomu aadama yi. Deel waxe nii, boo gisee mag jox ko ci rek, boo gisee gone yërëm ko. Waaye ni ñuy liggéey ci oto yi sax xaas mu loolu, oto yi nga xam ne diggante Mbàkke Tuubaa yi def, bal ngaa teg sa tànk ñu fëgg oto bi dem, wala ñuy wax wax ji ñàkk kersa, wala ñuy saaga, wala ñuy fëgg oto bi dem, loolu lépp ñàkk yar moo ko waral. Kan loolu war nañ cee deltuwaat ginnaaw. Ñi nga xam ne ñooy yor oto yi, muy sufur yi, bal ngaa teg ab apprenti ci oto, war ngay wéeteeg mooy ay fan du ko nag, ah, métier mu ngay dugg de, métier moo xam ne da nga jaxase ku ne, da nga yàgg kilifa, da nga yëg gone, da nga yëg jigéen, ñi ngay yab itam ay nit yu xamoo luñ làmboo seen biir. Kan del waxee nii, del jëfandikoo ko nii. Kon loolu waral nañ koy bàyyi xel toujours di ko wax borom oto. Waaye oto boo xam ne da ngay teg sa tànk mooy daw, fëggal na naaw ak ci kaw lay jaar ak waxin yoo xam ne dëppoo ak dëkk bi, ndax dëkk Tuubaa li ñuy wax dafa am nuñ fiy dundee, am noo xam ne moom la ñuy waxee teggin yooyu Sëñ Tuubaa daa jàngale, nga xam ne ni ngay waxee, ni ngay soloo, ni ngay lekkee. Damay wax murit lekk sax du wax da ngay lekk seet ko, doo ko seet, doo xéwlu ba ci say waa kër sax bu ñuy laaj duñu wax ana soxna si la ñuy wax, duñu wax bu ne soxna si mag ñoo xam ne sa waajur wu jigéen, bu ne soxna si xam soxna, waxin yooyu nga xam ne moom la murit xam, waxin teggin yooyu dafa faral law ci ñëpp. Loolu nag li ko waral mooy bàyyi gi ñu bàyyi, kenn waxu leen, kenn amul ku leen jubbandi, kenn amul ku leen wax, loolu moo waral mbir moomu wisaaro. Kan loolu war nañ ko delluwaat seen xel, gën koo saafara ci yar ak ci moo xam, ndax jàngale rek ajut ci jàngal téere, waaye di def ay waxtaan, di leen dajale, di def ay conférence, di leen yee, ba tey yaa ngi bokk ci wàllu njàngale.
Jërëjëf Sëriñ Saalix ci tontu yi am solo yooyu. Kon nit ñi nañ yeew bu baax a baax, buñ déggee waxtaan wi, xam ne ay jànguwaay manqué gi mu fi manqué am na loraange yum jur ci réew mi. Mu wax sànq li mu wax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yore oto yi, ni ñuy jëflante ak nit ñi. Kon ñooñu war nañoo def ay centre yoo xam ne dañuy jël njàngaleem Sëñ Tuubaa ci lu mel ne naxju ci wàllu jikko, maanaam tàggal leen ci ay weer, doog leen teg ci oto yi, bañ xam ne ñi ñuy yab duñu ay mala, ay nit lañ. Ñu ci baree bari ñi ngi nekk ci oto yi, waaye xamuñu ne ñi ñuy yab nit lañ. Diw rek lañ xam ak diw ak xaalis ba muy joxe, waaye xamuñu ne li ñu yab nit la. Kon loolu lépp manqué ay jànguwaay moom moo ko waral. Wàllum wér-gi-yaram it, lim ci wax am na solo. Nee na maanaam faaw nit ñi ñoo ci njëkk a bay seen waar, nguur gi doog leen ci jàppale. Wàllu salte mi itam lim ci wax, loolu lépp am na ci loo xam ne responsabilité, maanaam responsabilité kii la, waajur yi war nañu di yar seen njaboot, fexe ba ñuy bañ a këpp ay ndox, ay waasintóor yi ñu koy bañ a këpp ci digg mbedd mi. Loolu waajur bu ne boo ko teree sa kër danañ ko bàyyi, bu ko ñëpp defee léegi lépp mat. Lu mel ne yi ñuy def ci lekk gi, muy xeeti jumbo yeeg xeeti moutarde yeeg yooyu nga xam ne baaxul ci wér-gu-yaram, yow mi joxe dépense bi itam, soo ko joxewul kenn, defe naa ne kenn du ko jënd sa kër, wala bu ñu ko toggee sax nga bañ koo lekk. Boo ko aayee daal am nga pexe pour aaye ko. Yaatu na daal lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ni ñu ci waxee. Kon nit ñi ñoom ñoo ciy njëkkee, ndax mbay sa yow tànk loolu la wax. Bu ko def li mu wax ci wàllu solidarité, muy usines yi ñu war a tijji ci amal ko ci dëkk bi, yooyu itam nee na nit ñi ñoom ñoo ci war a bay seen waar ba noppi, nguur gi doog leen ci fekk si. Kon képp koo xam ne da ngaa nekk ci dëkk bi, Di jàpp ne da ngay xaar nguur gi mu liggéey lay usine, juum nga. Su fekkee am nga moyen yoo ko defee, jugal nga gaaw dem. Boo déggee waxtaan wi Serigne Saliou def, kon jugal nga jël sa alal nga tàmbali la nga man, bu ko defee doog a tàllal sa loxo nguur gi. Kon daal lii mooy li nga xam ne sëriñ bi andiloon nañu ko tey, te muy lu am solo, te nit ñi war ko seetantal, jëm ko jëfe bu baax a baax. Kon Serigne Saliou, kon foofu kon ñu jox la kon nga jooxal sa kàddu gu mujj.
Kan bis ñu ngi sant bu baax sëñ Mourtala ci ni nga jiitee waxtaan yi, di sant sëñ Lamine Touré bu baax ci yéene yu baax yi mu dox ngir li lu dara lu liggéeyal lislaam, liggéeyal Sëriñ Touba ci lépp loo xam ne gis na ne buñ ko defee danañ mën a dàkk bëgg Sëriñ Touba. Moo tax yëpp mu di ko fu mu gis mbokk wala bu ko xam ne yëngu ci xam-xam wala am nga benn gis-gisin ci dëkk bi, lépp loo xam ne liy jëriñ dëkk bi, lu koy gën a sellal, gën a tënku ci ndigal Sëriñ Touba, mu seeti mbokk ma ngir mu defal ko waxtaan ci loolu. Bu ko defee waxtaan bi nga xam ne ñetti tomb yi nga xam ne waxtaan mi ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu njàng meek wàllu ko dimbalante gi, xalaat la buñ gis amal rek doon ci woo weccante xalaat ak bokk yi. Maa ngi ñaan lépp loo xam ne jub na, Yàlla na ko Yàlla fay yu fay ci yéen ñi koy déglu. Lépp loo xam ne gis ngeen ko ci biir muy njuumte wala rëq-rëq wala li waa gis wala nit gis loo xam ne xëy na lii nekkul ab jubluwaayam wala wët na ca mel gis-gis, maa ngi ñaan mu jéggal ma loolu ca bépp xalaat ba bu mu gën a gis na moo gën a jub li ma wax wala lii moo gën a defar, mu laaya biir ci loolu def ko, ngir ndax liñ ci jublu woon rek mooy laaya biir te mbokk yi ci lépp loo xam ne suñu njariñ la, dëppook bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu rek lañ jublu ci waxtaan yi. Kan ñu ngi jéggalu ñëpp, di ñaan Yàlla may ñu fekk koy def ko ay at yoon yoon ànd ak wér ca sa yàggal fi ñëpp, yàggal fi suñu xalifa bi tam ci naal yi naal yëpp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko. Li képp koo xam ne gis naa gis nga xalaat boo xam ne rek lépp loo xam ne lu jëriñ ci wàllu njàngal wala jaar ci wér-gu-yaram wala lu jëriñ ci dimbalante rek, boo ko mënee baaxee bokk jullit yi, baaxee murid yi, nga def ko. Kan maa ngi sant yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.